Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci juróom-ñaareelu xaaj ci histoire bi. Ba léegi rek ñu ngi ci jamono ji nga xamee ne Xalil mi ngi xool yan yoon lay war a mën a jaar ba delloo si la Adil santeem ak cawarteem gi nga xam ni moom la ko ñëpp xamee woon. Adil moom léegi wéet na ci feebar bi, gisatul kenn. Xarit yëpp gàddaay nañ ko, ndax liñ ko toppee woon rek mooy dërëm yi nga xam ne moom la daan financé ci ñoom. Ba mu des benn xarit bi nga xam ne ñu ngi koy wax Salim. Moom dong moo nekkoon xarit bi nga xam ne daf ko bëgg te Yàlla tax, daan ko faral digal lu baax. Te Salim boobu fi mu doon liggéey ñoo ko affecté, ba tax loolu waraloon mu soree ak Adil. Amatul benn nouvelle Adil, Adil tamit amatul benn nouvelle Salim. Jamono ji nga xamee ni Khalil mi ngi nekk ci bureau ak directeur am Oussama ak ki nga xam ni moom moo yor wàllu hygiène ci société bi te ñu ngi koy wax tonton Saleh, ñu doon waxtaan ba Khalil daal di laaj tonton Salah doomam jooju amal ñaata at la am. Tonton Salah nekk moom mi ngi am 24 at, maanaam 24 ans. Khalil daal di xool Oussama, daal di muuñ na ko: "Ah, très bien, daañ mën a méngoo bu baax a baax." Loolu waraloon tonton Salah daal di am gêne, ndax yëg na ni ñii am na pexe yu ñuy tër yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a aj ci kaw soxla googu nga xam ni moom la soxla. Moo tax ñu koy laaj laajam yooyu ci famem boobu. Mu commencé di leen xool xoolinu ku jaaxle ci ñoom. Li nga xam ni nag moo gën a dolli jaaxle mooy bu Oussama laajee Khalil ne ko moom yaakaar naa ni mi ngi ci 28 ans, maanaam moom Adil. Khalil ne ko exactement, mi ngi ci 28 ans. Khalil daal di tourné ci tonton Salah ne ko: "D'accord naa, pare naa pour may la, pas pour lebal la, mais dinaa la may lépp li nga soxla ci xaalis ngir mën a faj sa jabar." Comme tonton Salah teeloon na nand ni ñii dafa am pexe yu ñuy tër, moo tax ñu waxoon wax yooyu. Loolu waraloon na xelam dalul, mu daal di laaj Khalil ne ko: "May ma xaalis bi ngir bëgg see gañe lan?" Khalil daal di koy rey xaqataay tuuti, mu ne tonton Salah: "Xam nga yow, lu ma neex ci yow mooy que dangaa muus, dangay xam luñ la waxul." Daal di arrêté rey yi moom Khalil, daal di xool tonton Salah ci ay bët ne ko: "Li ma ci bëgg a gañe mooy sa doom bu jigéen boobu amal daal di ñuy dimbali." Fasaasi tonton Salah daal di fas kanamam mel ni ku mer. Oussama daal di avancé ba ci moom ne ko: "Bàyyil xel ni monsieur Khalil dafa bëgg doon ñaari picc ci benn bal. Dafa bëgg dimbali sa jabar ji nga xam ne daf feebar, aussi tamit dimbali waale doomu frère bi nga xam ne daf feebar." Tonton Salah daal di gestu ci Oussama ne ko: "Man d'accord naa ci loolu, waaye li ma xamul mooy sama doom lu si yoonam ci mbir mi." Oussama daal di ree ne tonton Salah: "Léegi rek la la monsieur Khalil ni dangay yeewu, dangay xam lu ñu la waxul. Donc est-ce que xel nangu na ni yow xamoo liñ bëgg a wax?" Oussama daal di nopp tuuti ne tonton Salah: "Comme yow nag déggoo jat, lu leer nga bëgg a dégg. Monsieur Khalil li mu bëgg mooy may la li nga soxla ci xaalis pour faj sa jabar, waaye nag lim si bëgg a gañe mooy sa doom bu jigéen boobu amal nga may ko doomu frère bi nga xam ni moom mooy Adil." Tonton Salah mel ni ku tiit, mu ne ko: "Ma may ko Adil?" Khalil na ko: "Ah oui, nga may ko Adil, parce que Adil dafa soxla ku ko delloo si waat mu doonaat Adil bi nga xam ni moom la doonoon, te sa doom mën na loolu." Tonton Salah am lu ko metti loolu, mii xool yan yoon lay war a mën a jaar ba génn ci loolu. Mu ne leen: "Waaye man sama doom pareegul pour sëy. Moom moment bi li mu bëgg rek leen la mooy toog ci wetu yaayam." Oussama daal di gaawantu, daal di feelu tonton Salah ne ko: "Waaye xanaa balay toog ci wetu yaayam, yaayam dana nekk ci wér gu yaram, nekk ci jàmm. Jamono jii nag sa doom li mu soxla mooy def benn sacrifice bu ndaw ngir yaayam mën a dellu si waat ba doonaat kim doonoon ba tane, nekk ci jàmm. Boobaa nag mi soog a mën a wax waxi toog ci wetam." Tonton Salah xool na xool, amatul benn yoon bu mu war a mën a jaar. Bët yi taamu, daal di jaaxle lool, xamatul dara nu mu war a def. Mi ngi rëcc lu mu doon diise Oussama soxlaam boobu bañ am ci buntu ba bëgg ko chantage nii. Khalil daal di ne tonton Salah: "Bàyyil xel bu baax a baax ni temps bi ñuy yàq baaxul ci sa jabar, waaye tamit baaxul ci sama doom frère. Seconde bu romb rek, kenn ku si nekk si ñoom ñaar mi ngi gën a jege deewam." Tonton Salah daal tourné xool Khalil, mel ni koo xam ne dafa bëgg a wax waaye mënul wax. Khalil na ko: "Léegi kon baax na, maa ngi lay déglu suba nga tontu ma. Boo d'accord rek dinaa joxe ndigal ñu yóbbu sa jabar ci hôpital bu gën a baax, ñu faj ko faj bu gën a baax, te it lépp luñ laaj ci paj mi rek man dinaa ko fay ba mat sëkk. Bu dee nag danga am beneen choix, li ma lay wax rek mooy man mënuma bokk ak sama société koo xam ni bu ma jaaxlee du taxaw dimbali ma. Mën ngaa dem." Tonton Salah daal di leen woon gannaaw di dox.
Ak jéego yu jegeyantoo, maanaam dox dox bu diib, dox bu teey, dem bay bëgg a génn. Usaama daal di teg loxoom ci mbaggam lu ko sëy boobu benn diir bu gàtt dong lay durer. Buñ demee ba Adil tanewaat ba doonaat Adil bu mu doonoon, ñu fecc ci sëy bi, sa doom dellu si waat toog ci wetu yaayam comme ni mu ko bëggee. Tonton Salah daal di xool Usaama xoolin koo xam ni daf ko xeeb, xoolin koo xam ni daf ko doy dal, ndax naka la koy yaakaaree bëgg mu dimbali ko mu koy chantage, ak it naka lay bëgg a bàyyee ñu bëgg a takkal doomam jooju Adil mi nga xam ni ay jëf yu sutaate rek lay def. Mu ne Usaama: man de giñal naa la ni bu doon Xalil la bëgg sama doom, sama doom lu mu bañ bañ dinaa ko convaincre, waaye Adil mi nga xam ni la Yàlla xam doy na, daraam safuma, daraam neexuma. Daal di leen di wax loolu ba pare génn bureau bi akub jaaxleem. Léegi lépp liy xalaatam mooy bu demee naka lay mën a waxee ak doomam ji nga xam ni mu ngi doon xaar mu ñëw indil ko nouvelle Xalil pare na pour dimbali leen ngir ñu mën a faj yaayam. Ba tonton Salah delloo ci kër ga tey nag, mi ngi dellu ci heure boo xam ne dafa teel loolu, dellu si na avant heure bi nga xam ni moom la daan wàcc. Dugg si ci kër gi, dajeek doom ji. Doom ji Amal di ko gàttanu pour nuyu ko, waaye gis ci kanamu papa ji ak tiis akuk jaaxle. Mu ne ko: papa, lu xew, lan la, mbaa jàmm? Papa ji wax ko dara, mu continuer avance ba ci salle bi, sànni ko ci benn fauteuil akub jaaxleem. Doom ji xaw a tiit, daw ba ci wetu papa ji toog, xëcc bopp papa ji mu tourné ci moom. Mu ne ko: papa, waxuma lu xew, gaawe ma, lan la? Papa ji na ko: tey dama doon waxtaan ak Xalil ci mbiru li nga xam ne waxoon naa la ko ni dinaa ko àbb xaalis ngir ñu mën ci faj see yaay. Amal na ko: xanaa dooma nii dafa bañ moo la tax a triste nii? Papa ji daal di noyyiwaat ne ko: wallaay nangu na sax de doom. Amal na ko: waaw, comme nangu na, léegi lu war a waral triste? Xanaa da nga war a kontaan. Papa ji na ko: waaye nag dafa nangu ak ay condition. Doom ji na ko: Condition? Condition yu mel nan? Papa ji na ko: ah, garaawul, nañ bàyyi wax jooju, loolu amul solo. Jël loxoom teg ci kanamam, mel ni koo xam ne ay jooyee ko des. Doom ji Amal ne ko: awee papa, te tam mbir mi condition yi dafa jafe ba agsi fii. Papa ji na ko: yow ak Ziyaad sa frère yéenay sama capital, yéenay ñi nga xam ne ñoo gën a riche ci li ma am, te doo gis benn nit boo xam ne am na xel xam li muy def mi pasar pasare capitalam. Ba mu ko waxee loolu nag, mu gis ci kanamu doom ji ay laaj yu baree bari yu taxaw yoo xam ni benn bu si nekk dafa am réponse bu compliqué. Mu décidé pour wax ko li nga xam ni moom moo xewoon ci digganteem ak Xalil. Papa ji na ko: condition yi nga xam ni moom la Xalil teg ngir mën a faj sa yaay mooy ma may la doomu frère am boobu Adil. Amal mel ni ku tiit, ne ko: nga may ma doomu frère am bi Adil? Papa ji na ko: waaw. Te nag li ci gën a doy waar, soit ma nangu laa may kooku nga xam ni Yàlla rekk xam ni ma ko bañee bañ ay jëfam ndax jëf yu sitaate yu muy def, sinon su ma deful loolu mooy man dinaa génn société bi, dootuma liggéey ak ñoom. Doom ji daal di jaaxle, xamatul dara lu mën a wax, mu commencé di jooy. Papa ji na ko: ah, gis nga leen de, dañuy profité ci suñ kaw ay soxla buñ leen soxlaa ñu ñuy chantage ngir mën a dox suñ kaw ba faj seeni aajo. Wallaay doom ñàkk a metti rek, waaye nag Yàlla baax na. Doom ji moom mi ngi jooy jooy yu méttee métti. Papa ji jël ko xëcc ko taf ci kawam di ko nax. Mu ne ko: na sa xel dal, bul jooy, duma la may Aadil. Te yow sax xam nga ni ku la xam ci mbaax xam ne jommante nga ak di sëy koo xam ne ay jëf yu sutaat rek lay def. Papa ji wax ba léegi tonton Salah mu ne doom ji Amal: man li ma leer ba leer mooy Adil moom li ko dal ab àq la bu këpp ci kawam. Te effectivement buñ fàtte ni Adil am na benn veuve, maanaam ndaw si nga xam ni dafa ñàkk jëkkëram, moom la naxoon ba mu jël kër gi ci moom ci ne daf ko ko jaay. Ci kaw ba mu ñëwee wax ko ni dañoo ñëw pour dimbali ko ba ndaw si ñàkk këram noonu. Kon boog li nga xam ne moom la papay Amal wax te mooy tonton Salah ndur na loo xam ne dëgg la bu baax a baax. Bañ demee ba digg njolloor ba nga xamee ni léegi rakku Amal bi Ziyaad wàcc na jóge école ñibbisi ci kër gi, Amal daal di koy nettali li nga xam ni moom la ko papaam nettali ci li amoon digganteem ak Xalil. Ziyaad daal di naqarlu lool torop. Amal nag lim ci tegal Ziyaad dafa ne ko: fu mu ne nii moom yëg naa ni man dongu maa mën a sauver situation bi, soit que ma nangu ngir sama yaay ji nga xam ni mi ngi bëgg a deew ak ci feebar, feebaram ko sonal lool. Donte loolu dama koy jëndee sama jeunesse bi nga xam ni ak sama taar bi nga xam ni moom la ba ñëpp xamee, ma paase ko ci waajoo xam ni moom amatul benn njëriñ, foo na ba kenn soxlaatu ko ba amatul benn njëriñ, wala boog su ma bañee sama papa dana ñàkk liggéeyam, li nga xam ni moom lañ doon suturloo ko si ñëw dañ ko ñàkk. Ba mu waxee loolu ba pare bët yi commencé taa moom Amal. Mu ne frère bi Ziyaad: Léegi yow lan nga may xelal? Ziyaad daal di yuuxu, mu ne ko: "Yow lan ngay laaj? Lépp a gën see kooku, loolu moom bu ko nangu." Amal na ko: "Waaye Ziyaad, naka lay def ak sama yaay kon? Xanaa bëgguma sama yaay tane." Ziyaad na ko: "Waaye sam papa mën na àbb feneen xaalis, Xalil dong amu fi xaalis." Amal na ko: "Bul fàtte ni sa papa su ma bañee dañ koy dàq fu muy liggéeyee, te buñ ko dàqee fan lay jëlee xaalis bu mu fay bu lebee?" Ziyaad na ko: "Li nga xam ne daal moo ma leer ba leer mooy sama papa dina lijjanti loolu ba xam lu mu ciy génnee. Waaye nag yow moom, en tout cas li ma la mën a wax mooy kooku moom bul musa sëy ak moom ak lu mën a xew jàmm." Amal daal di jaaxle, sëgg tuuti, ne Ziyaad: "Sam papa dañu ngi koy xaar, suba la war a joxe réponse am, te nag fu mu ne nii man dong maa fi des." Commencé di jooy jooy yu méttee métti, jékki-jékki rek siggi, mel ni koo xam ne dafa jóge ci tiis àgg ci kontante, ne: "E Abir." Ziyaad na ko: "Kan mooy Abir?" Amal na ko: "Abir mooy sama xarit, sama àndandoo, sama sœur, sama lépp, koo xam ne saa su ma jaaxlee dinaa ko fekk mu taxaw sama wet, te du ma wax mukk lu dul loo xam ne daf may jariñ. Problème bu ma mës a dugg ba wax ko ko bu nekk rek dina ma ci génnee. Tey nag dinaa def comme d'habitude, dinaa dem waxtaan si ak moom, xool mën naa am su ma ko ko waxee Yàlla defal ma ci bunt, ñu xool ba xam."